Kuy gëstu ak mat rek ngay gis, kuy dégg ak mat rek ngay dégg. Kon ku xam loo xam lu ñu xam ci Cheikh Moustapha, ak mat rek lañ xam ci moom.
Cheikh Moustapha wal Moustapha warisal xadima bi sirrihi wa bi hilmihi wa bi ilmihi doomoo di baay fusum bi kawnil Moustapha xad jaarakum xad jaarakum ma ahlihi ya ahla ngaay fusum bi kawnil Moustapha xad jaarakum xad jaarakum ma ahlihi ya ahla ngaay.
Yàlla dafa dogal ma bëgg ko lool, bëggeel bu sore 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 sore, ko sopp lool te doyloo ko.
Nit ñi mënee su te waxtaan ci moom te waxoo ko cosaanam la waral loola.
Modou Moustapha, bu ngeen fexee ba yóbbu ma Touba, li ngeen bëgg lépp am ngeen ko, wàcc ngeen, maa ci des.
Ay daan day moo daa tax góor a jël ñaari tànkam dër ko ci suuf, te su ma dëree sama benn tànk te kama daan far far ba bu nguuru français gépp dajaloo woon bëgg koo yëngal, duñ ca man dara, te lii sama ñaari tànk nag laa ci dër.
Yi dox diggante nit ak nit, ñu ne diggante bi rafet na, yépp dox na seen diggante, ndax wolof dana rafetale digganteem ak mbokkam, tudde ko doom.
Bi ko sëñ bi wanee ginnaaw, man dama koy jël def ko li ñuy wax badal ci naxaw.
Nañu waxee woon rek ne day mel ne ku sëpp ab puso ci géej, la cay taq ko ñëw ci ndox par rapport la cay des, kenn xamul nu mu toll. Kon loo wax ci moom lu baax rek, la ci des ko ëpp, jegewu ko sax. Kon moo tax jafe wax ci moom, jafe wax ci moom itam yomb, ndax loo wax ci lu baax mi ngi ci moom.
Ndax Cheikh Ahmadou Moustapha mi ngi gane àdduna rek ci 1888 ci Darou Salaam.
Sëñ bee leen woo ab jataay ci ak nekkam, xamal leen ni liggéey bi lépp mat na, li ci des rek mooy Kaabatullahi ci Touba.
Cheikh Moustapha moo fondement jumaa ji ba mu weesu xaaj, mu dem ba ko ëllëg.
Yaa nuy teral, yaa nuy yërëm, dinu may.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul doon ki nga xam ne moo sos yoonu murit, mu doonoon koo xam ne mission bi ko taxoon a ñëw mooy yeesal lislaam ak yëkkati ko. Naal bu rëy boobu taxoon na sunu borom tegoon ko nattu yu rëy, jaarale ko ci tubaab yi fi nekkoon, waaye loolu yépp nag teewul Sëriñ Tuuba sax ci di Abdullahi wa Xadimu Rasul. Mu tëraloon ay naal yu rëy ci lislaam ak ci yoonu murit, yenn ya àgg na ci nekkam ci zaahir ba bi muy wuy ji boroomam ci atum 1927, mu dem bàyyil ko fi ay donoom. Ke njëkk ca donoom yooyu nag di ab xalifaam mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kan mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha? Fan la ganee àdduna? Fan la askanoo? Nan la taxawoo sëriñ bi ci ak nekkam? Ci yan xalaat ak doxalin la yore woon yoonu murit ginnaaw bi ko sëriñ bi bàyyee? Ñan la àndaloon ci liggéey bu mag boobu ko sëriñ bi bàyyeel? Kañ la làqu ak fan la làqu?
Nit ñi mënee su te waxtaan ci moom te waxoo ko cosaan la waral loola. Ndax sañu war da daa wax ne loola naqari ci nit dangaa xam ci bokkam, waaye nit moom du nuru bokki jàmbur mukk. Koo gis ci adduna rek ay bokkam lay nuru.
Ca bokk yooyee ca la ko tànnal waajuru jigéen mu doon jàmbaar yoo xamante ne ni àdduna mën naa roy ci moom ngir ay taxawaayam.
Soxna Aminta Lo moomu, soxna xari maam moo yaayam, xari maam it Aminta Yàlla ko jur. Aminta Yàlla nag saa xewar faat ba ci bay baayam. Ah, Aminta Yàlla moomu ak Amadou Yàlla ñoo bokk ndey baay. Waaw, Aminta Yàlla nag moom la joxoon suñ kokki Njaga Isa ji, moo am fa Samba Aminta mu jur pend bi ndey sañ woon Mbàkke Jara moom teg ci xari maam ñoo bokk ndey ak baay, mu jur Aminta Lo ndey sëñ Moussa.
Mu bokk woo xam ne nii làmbu na maanaam mboolem xeeti baax yëpp, ndax ci tënk rek ak leeral, Cheikh Modou Moustapha, soxna Aminta Lo mi nga xamee ne mooy waajuram, soxna Aminta Lo, Tafsir Maxtaar Binta Lo mooy waajuram. Tafsir Maxtaar Binta moomu it ku ñuy wax Binta Fall di waajuram. Binta Fall moom it Anta Sekk Xujja Kumba mooy waajuram. Nga xam ne Cheikh Modou Moustapha ci wàllu ndeyam Ñaari maam yëpp bokk.
Soxna Aminta Lo nag kër sëñ Muur ma jàng Fallou la jëkk a jaar, am fa Ahmadou Mokhtar Jang ma def taawam di magi sëñ Modou Moussa, moom lañ tuddee Ahmadou Mokhtar muy toog. Te Yàlla jaaxalee loola it pend bu wéy ña doon lijjanti loola ba xëy toppatoo ko yot ko sëñ Tuubaa Daaru Salaam ca la bokk. Moom Samba Gadd ak bàyyi sëñ Mor Jàndam ak bàyyi sëñ Matar, sëñ Matar Mariama, bàyyi sëñ Modou Bousso, ñooñu ñoo ko toppatoo ba andi ko Daaru Salaam.
Al muridatu saadiqatu soxna Aminata Lo liggéeyal sëriñ bi ba mu gërëm ko, doy na sëkk ci liggéeyam bu tedd bu sell ba ak ab cëram ci sëriñ bi. Ñaan ga mu ñaan sëriñ bi ne ko may ma ma dem wuutu la nga àggale sab liggéey. Kon ko Yàlla mën a fab wuutale ko sëriñ bi rek ak nu mu mën a demee rek am nga cër ci Yàlla.
Waajuram bu tedd ba sacrifice ba mu defoon ba leen sëñ Cheikh Khadim dajalee moo ko soxna Awa Bousso ak soxna Aminata Lo ak moom, te booba Cheikh Mouhamadou Fadal feeñ na, Cheikh Mouhamadou Moustapha feeñ, sëñ Baara feeñ. Lay leen sëñ Tuubaa waxoon ci tënk rek, lii dégg ngeen ko ba tàyyi, waaye ci tënk rek moom da ca wax ne am na lu soxna Awa Bousso wax, waaye moom dafa wax ne maay dem ndax yow Cheikh Khadim kenn xalaatu la, da ngay liggéey te sa liggéey noppeegut.
Ndax Cheikh Ahmadou Moustapha mi ngi gane àdduna rek ci 1888 ci Darou Salaam. Ndax gane àddunaam dafa dëppook sëriñ bi am lu rëy loo xam ne doon na ko wut di ko wër bu yàgg, te dafa mel ne ak gane àdduna ci la Yàlla defee tawfeexi sëriñ bi mu gis barab boobee muy Tuuba.
Ginnaaw gane àdduna ga ci bokk yu sell yoo xamante ne ni moom ca la bàyyi ko, di njaboot goo xamante ni daf leen a tànn, ndax kenn ku ne xam na sëriñ bi, xam itam ni ko loolu ñore, ba tax na lam doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu da koo dal ci ak njabootam, ni xat ustufe min xiyaarin ma ata ahadun minhum bima yuxjirul axyaara wal uzama, muy tànneef yoo xamante ne ni kenn koo ci mën a duut baaraam ci ngor wala diine ju manki joo am.
Bi mu tollee ci jàng, Sëriñ Tuubaa ko dalal jàng moo ko rakkam Cheikh Mahamadul Fadil. Ginnaaw bi Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal, mu jàng xam-xam ci ay baayam ku ci mel ne borom daaru. Demoon na it gànnaar ci jamono yi fi sëriñ bi nekkee, jàngaat fa lu bari ci xam-xam yu wuute.
Ba nu matee dalet kenn waxu noonu, waaye sëñ bi woo suba ak dibéer rek, suba ak àllarba yóbbu nu maa sëñ Modou Moussa, sëñ Fall, ñun ñett. Loolu la sëñ wax dimbi ko bi ci kër sëñ Soy bu ak suba lañ fa xëy suba teel. Mu ne damaa bëgg ngeen jublu ci li seenub liggéey, yéen alxuraan laa leen defal mooy seenub liggéey, da ngeen ko nangoo. Nee na nu xoolante ree ne ko waaw, mu ne bu ngeen ko nangoo lu ngeen bëgg danaa leen ko defal tey jii ak bu ëllëgee.
Sëriñ bi moo ko dalal jàng fii ci kër sëñ Souhaïbou, ñu tuddee ko Daaru Rahman, mag ñi daan ko wooye Daaru Naar. Foofii la dale mook mbokkam mu baax ma Cheikh Mouhamad al Fadal ak sëñ Omar Gelongal.
Yetti allooy xànjar la daal di yëkkati teg ci suñuy lupp, àggaleen suuf nu àgg suuf, moo ne nu baa si miin nu waxe ko noonu ba muy yetti yoon. Mu ne bu leen ci xalaat dara, bu leen ci tiit dara, gaaw gee xam ak bañ gee fàtte nekkul ci yéen, ci man la ne te danaa ko def ci yéen. Ngeen sëñ Tuubaa nu jàngal ban ci làmmiñu boppam ba sóoratu Yaasin, loolu sëñ Tuubaa nu ko jàngal, nu di ko tari noonu.
Sëriñ bee leen doon jàngalal boppam ba bi muy dem Mbàkke Bari moo leen yor di leen saytu. Wax nañ ni sax ni bi ñuy dem àgg nañ ci sóoratu Yaasin. Demee Mbàkke Bari ci Jolof, nattu bi agsi, mu war a génn, mu dénk leen mbokkam ma di maam Cerno Birahim, mu taxawu leen Àggale seen àllu ba, yar leen.
Ba muy bëgg a dem nag la woo maam Thierno ba ñëw, mu ne ko Omar mi daal ma ko joxal Abdourahmane, gone yii nag daañu ko fekk, damay ànd ak ñoom dem fii may bëgg a dem ci yéen, 4 weer képp laay fam. Loolu la waxee te loolu la sëñ Fallu nekk lii. Nit ñaa ngi wax sax ci 5 weer ak lu ne ñu ko wax, waaye 4 weer la. Ñoom ñaar lañ wax, laa gëm man, loolu laa dund. Sëñ Fallu wax loolu ci lam ñoom sëñ Omar wax ko.
Dafay mel ni rek ci 10 atam fekk na mu wattu alxuraan ba bind ko, bind nu sell. Sëñ Fallu daf daan wax ni ki ma joxe kum joxewul te joxul ak ki ma joxoon, xam naa ci alxuraan loo xamut. Loolu nag daf daan faral di wax ni itam ni suñ baay Ceerno moo nu jàngal banni ar mu yar ni banni nër. Kon moo leen doon tarbiya, moo leen doon jàngal, di leen yar. Yar nu itam ni ko sëriñ bi yare woon rek noonu la doon yare.
Njàngum xam-xamam it ci tënk rek mi ngi ko jànge ci diggante maam Thierno ak sëñ Mor Jaara ba sëriñ bi ñëw ci géej gi dem gànnaar. Maam Thierno dem gànnaar yóbbaale ko, mu ànd ak sëñ Madi Sylla. Te booba gànnaar dañuy metti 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 metti, dégg naa ko ci mag mu wóor mu ne booba gànnaar naqari na lool, waaye sama soi bi gisee sëriñ bi rek la am cofeel gu rëy ci moom ba sàkku sax nga xam ne moo sàkku ci des fa.
Wax nañ ne itam bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na, ñibbisi na te dem gànnaar, dañ fa ànd ak maam Thierno. Maam Thierno da leen fa yóbbu. Am nañu wax ne ba ñu fa nekkee ab diir ba war a ñibbisi, te fekk na boobu sëriñ bi itam sàkku xam-xam rek moo taxoon ñu dem fa, ndax sëriñ bi xam na ne barab booba barab la boo xam ne ay borom xam-xam daje na fa te ñépp a ngi wal di ñëw ci moom borom xam-xam yooyu. Kon jataay booba suñu fa nekkee, ku fa rot tey borom xam-xam rek danañ mën a jaxasoo ak moom ba la ñu soxlaa tàng ca xeeti xam-xam yu wuute ca jamono yooyu ñu mën ko tàng.
Moo tax boo demee ci Sëriñ Moussa Ka mi ngi wax ni Bàmba nga leen tarbiya fii Sarsara ak i jarraariya ni waa Lansaara. Foofu ci gànnaar na fa mag ña nekke woon rek noonu lañ fa nekke. Gànnaar itam doon dëkk bu jafe nekk ca jamono jooju ngir manqué ndox ga, ngir tàngoor wa ak désert bi, xiif bi fa nekk. Waaye teewut ñoom ñu nekk fa ak sëñ bi. Foofu ci gànnaar dañoo boole liggéey ak jàng, ndax wax nañ ne am na fa ab tokkoor boo xamante ni sëriñ bi daf leen a waxoon ni leen dama bëgg ngeen di ci xëy di ci yëngutu, ndax bëgguma ngeen ñëw fii ci gànnaar ci désert bi ak tumuranke gu metti gi ba ñibbiwaat Sénégal yem ak ña ngeen fa bàyyi woon. Waaye mu defal leen ca lu kéemaane ni leen defal naa leen ci benn bis bu ngeen ca xëy dana mel ni ay bis ci yéen. Loola ak jagle la.
Sëñ Tuubaa boole leen fi 40 kaamil yoo xam ne da koy wañu muy 40 kaamil mu takku kaamil bi nag da koy yëkkati teg seen loxo. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Massamba, sëñ Omar ne leen kaamil yi yéenay seet nu ngeen koy bindee, na ngeen tooloo la nag nu ngeen ci bind ba àggee ngeen dund te timis bu ñu jullee timis bu sëlmalee dikk leen wuyu ma, bu ñu dikkee bar ci loxoy baraay la leen di jox, boo ëllëgee mu ñëw mu jox leen bar ci loxoy peppum suun, boo ëllëgee mu ñëw mu jox leen bar ci loxoy daakaande. Ne leen lu ko dàq day xëy na mën naa am, waaye du ko gën de, mën naa am fii ba mag. Ñu leen ci fagul ëpp na xel. Ba 40 kamil yooyu àggee lam leen ci wax du waxee rajo. Foofee la ñuy tërbiyoo ba Yàlla dogal ñuy samp kër, foofee lañ leen ko defal fa Jolof 1909. Ñu soog a ànd nag dikk Njaaréem 10 11 12 13. Mu ne leen nag dikk leen wuti ay àll yu bañ a sori Tuubaa tey liggéey bu wér di jaamu Yàlla ak yéen a gor yi ngeen fa nekkal tey ànd di siyaar si.
Ñook mooma ànd ñëw ci yéen Jolof. Ci yéen Jolof itam tarbiya ga lañ ci continuer, ndax booba fekk na njàng ma fa tabaarakallah la ci sëñ bi bëggoon suñ borom defal na ko ca. Ñu nekk foofa di liggéey.
Ci li sëriñ bi gën a bëgg muy bind alquran ak yeneen liggéey yoo xamante ne ni liggéey yu doole la, benn boo xamante ni daañ ci ñiiblu wala nit ñi di ko def ñu toog di seetaan, boobu amut. Sëñ Modou ci boppam wax na ni gori naa gayet, takk naa ab néeg, fetañ na bàyyi ca tool ya. Loolu lépp ay taxawaay la. Dem na ba bu nekkee ci biir taalibe yi doo ko xàmme, ndax sëqal gi mu sëqal bopp bi, njañ li ak col gi, doo xàmme ni kii doomi sëriñ bi la. Wax nañu sax sëriñ bi woo na ko benn bis, laaj ko ni ko waaw, lii nga def loo ci jublu? Mu ne ko bëgg gën a niru ab taalibe.
Mëni su ko woon a xàmmee ak taalibe yi ba mujjoon sax mu yor melaw taalibe wu ëpp ba bopp bi di sëq ba moo waraloon ñam ñu koy tudde njañ. Ba sëriñ bi woo ko bis gis melaw woo wii ne ko Mouhamadul Moustapha, lii de am na ñu koy def, waaye yow dafa am lu ma la tànnal, mooy ngay jaamu Yàlla ci sunna si yonent bi, nga doon nituk sunna laa tànn ci yow.
Bu sa fondement dëgëre noonu, sa base dëgëre noonu, nga jaar fa nga war a jaar ca alxuraan ja, xam-xam ba, tarbiya ba, tarqiya, tasfiya ba ci sëriñ bi, sëriñ Daam Abdourahman, maam Thierno, maam Mor Jaara ak gànnaar ga ci sëriñ Touba, ndax moom Cheikh Amadou Fadal ñu nga woon gànnaar, sar sara daj fa lu doy waar, ñu nga woon Ceyeen, sonn fa lool, so bokk feeñu doon Daaru Salaam. Kon jaar na fi mu war a jaar fépp.
Moustapha lam daa wax naan sama gémmiñ ci sëriñ bi mooy jur gi mu jur, waaye day mel ne jur gi maanaam sëriñ bi doon gi doon way juram it teewul li ko ñëpp di defal la ko defal. Kon day mel ne ak xeer la rek ak it waxi mubaalaxa nga xam ne day jotal rek, waaye Cheikh Moustapha ak njureelam googu sëriñ bi jur yàqalu ko dara ci li mu ko war a liggéeyal.
Sëñ Fallu nee na moo leen wax ne leen amut doom, amutub jarbaat, amut rakk. Nee na nag moom Sëñ Fallu bi mu ñëwee Njaareem dafa bind askay jox Sëriñ Tuubaa muy bay di siiw yooyu. Waaye nag léeg-léeg ci lu bari loolu xam-xam nangu ko, mooy ginnaaw ñoom la ko waxandoo, ka bind ñëpp la jëlaleel engagement. Ndax sëñ bu mag bi bi muy tontu daf na waaleykum salaam yasurrukum wa yanfaukum wala yadurrukum abada. Loolu ku ne dugg na ci biir. Noonu daal lañu ànde woon di bokk di bindandoo ay kaamil. Dëgg la nag jamono neexutoon bañ mën a bañ bokk fenn fu ñu nekkoon lépp, waaye diggante yépp taxutoon benn yoon umpante dox seen diggante.
Gànnaar ak Jolof lu ci nekk ay étape la yoo xam ne maanaam étape yi sëriñ bi jaar ci dundam, nga xam ne bu ñu doon séddale ñi nekk ci ñi toppoon sëriñ bi ci ay murit, dañuy wax ne ñi nekkoon Jolof wala ñi jiitu géej gi wala catégorie yooyu. Kon moom bi sëñ bi nekk Mauritanie ma nga fa, bi sëñ bi nekk Jolof mi ngi fi, bi muy ñëw Njaareem mu ànd ak moom ñëw. Kon kooku tërbiyewu na. Sëriñ bi daan ko digal li muy digal taalibe yi, di ko tere li muy tere taalibe yi. Noonu ko sëñ Abdou Lahad wax ne mboolem ko sëñ bi jur ñëw nga jaay njureel gi doonub taalibe mu di la digal li muy digal taalibe yi. Kon noonee ni la defoon.
Bi sëñ Moussa bu ko sëñ Tuubaa jurut woon it, cër bu fi waay di am dana ko am, ndax daf ko liggéey. Daa teel a dal ci tool bi te teel a dégg sëñ bi te amu fit am jom nangoo liggéey. Loolu may na ko lu bare bare, ndax moom ci boppam da daan wax ni lépp lu fi waay liggéey ba seex ba nga koy liggéey maag yow a ko ànd, ma ëppale la nag njureel gi. Loola dana firndewu daal ni nañ dem ci curi ba, mooy fañ daan yeew fas yi ñuy jox sëñ bi, ni fas bu fa waay indi indi naa fu ko gën. Ni nañ dem ci néeg ya, néeg bu ko waay takkal takkal naa ko néeg bu ko gën. Nañ dem ca sàq ya, sàq mu fa waay indi indi naa fu mu ko ëpp. Nañ dem ca kaamil ya, kenn dàquma bind, kenn gënuma rafet te kenn ëpp ma kaamil yoo bind. Loola nag moo doon wan ni kon doon na liggéey ni nga xamante ni noonu la ñëpp doon liggéey, njureel ga door caa dolli ko.
Wër na tafay Bamba doo ma xam baay nde moo namp ci meenam ba fer ba mat waay ku koy la dina seet bis ba Bamba wuy.
Cheikh Mouhamadul Moustapha mu doonoon taalibeb Serigne Touba boo xam ne ku ko gëmoon la lool, Jaayante woon ak moom, jaayoon it ak njureelam jëndee ko taalibe, mosula wuuteek moom ci dara. Sëriñ bi it bàyyi woon ko xel lool, joxoon ko cër lool ba ni mu doonee borom Tuuba. Keroog ba mu wutoo Xaadimu Rasuul ci yoon wi, ci la dalal xel yu bari ngir na mu jëfe ci la ko sëriñ bi dénkoon. Mu fexe ba yóbbu Sëriñ Tuuba ci dëkkam bi nga xam ne mooy li ko gënal ci kaw suuf te xat damul. Waaye loolu lépp nag wakkiirlu gu mu wakkiirlu ci Yàlla ak wóolu gu mu amoon ci ne Sëriñ Tuuba de du digle mukk luñ dul def, tax na mu am ci ndam lu rëy.
Mu jiital ko ci baatin mu dol lu islaam huwal waarisu.
Ginnaaw boo xamante ni sëriñ bi jóge na ci yéen Jolof jëm si Njaareem itam, dañoo ànd ak moom ñëw Njaareem nekk fa ak ñoom. Laata loolu itam fekk na sëriñ bi waxoon maam Thierno ne ko na yóbbu njaboot ki Tuuba, foofaay kër ga fa laa jëm si, waaye bu seen kër yi taqaloo dañu dàndante. Loolu lépp itam doon ay taxawaay rek ak ay junj yoo xamante ne ni sëriñ bi jubluwaay ma. Ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi ñëw na Njaareem it, ñoom it ñu ñëw fa nekk fa, mu yebal leen Touba. Mu leen yebalee Touba ab diir, sëñ bi leen dama bëgg ngeen génn dëkk ba wuti ay kër ca la lu soriwul dëkk ba, sama jumaa joojee ma fay def bu paree ngeen di fa jóge di julli si.
Sëñ Modou Moussa ne ko sëñ Fallu mii de bëkk démb doon na doxantu ba àgg ci ak pël gu ñëw dindi, waxtaan naa ñoom ma dogal nañ ko fa loolu. Man ko noonu la defee, man ko daal koy roy ko ci loolu yi itam, bu leen soree te bu leen sori Tuubaa tey liggéey ci jàmm, kenn ku ci ne mu daal lay digal loolu ci ñoom.
Ñëw sanc dëkk bi nga xam ne mooy Xusnu Maab di tundoo di mook Cheikh Mahamadul Fadil ak sëriñ Massamba ak sëñ ma Roqoy Bousso. Sëriñ Massamba sanc Daaru Karim, sëriñ Fallu sanc Ndindi, sëriñ ma Roqoy Bousso sanc Daaru Xadim. Loolu lépp rek sëriñ bi defu ko rek ngir joxoñ ko, ngir won ko ne ko gannaaw bu ko wonee ne da ngaa war a dëkk Touba fu ma jege, muy Touba dëkkub sëñ bee, mu dëkkloo ko Xusnu Maab. Waaye itam këram gi ci njaarim fi sëriñ bi nekkoon résidence surveillée bi ñu ko fa indee ci kër gu mag, mu jox ko ndigal mu dëkk ci wetam.
Yooye doon ay barab yoo xamante ne ni dañ fay liggéey di yot sëriñ bi, di fa jaamu Yàlla, di fa tarbiye itam fere yi nga xamante ne ni ñoom lañ leen booleel ngir ñu war leen a taxaw. Loola di itam aw jàngalin woon war a fàttali ci yokk yoon wi ak doxal ko, ndax ñoom bokk na ci yàqli yoon wi dëkk yooyu ñuy sanc ak nit ñoo ñi nga xamante ni ñu ngi leen di taxaw bañ mën a jaamu Yàlla, mën a liggéey lu sàmm seen ngor, sàmm seen diine.
Ci la ñuy dem di dem di siyaare ji, di liggéey di liggéey li ñuy def ba sëñ Gaawaan mi toll nii mu toll xëy sëñ ci dëkk bu ñuy wax Ñaaxeen, genn wàll gépp jublu ci moom lu dul jeex. Moo sëñ Modou Moussa ba ñëw, man ko gërëm naa la, maa ngi dimbale sëñ Bamba ci gërëm li ma la gërëm. Sëñ Tuubaa sax kenn du ko dimbale ñun ñëpp lu ñu yor moo la ko jox, waaye dama koy santewaat lii ci yow mii di sunu taw te mel na nga jox naa la Ñaaxeen waaw.
Cheikh Mouhamadul Moustapha wéyal nag sancum dëkk yi, loolu lépp indil ko ak xir rek ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy sanc ay dëkk lu mel ne Nayde, lu mel ne Polle, lu mel ne Jëmweli, lu mel ne Touba Kayel. Yooyu yëpp ay dëkk la yoo xamante ne ni ci nekkuk sëriñ bi la ko sanc ba Xabaan. Yooyu yëpp ay dëkk la yoo xamante ne ni lépp lu mu fa mës a amee jox na ko Sëñ Tuubaa. Mboolem ñoom fa àndaloon di liggéey itam amu ci benn ci liggéey boo xamante ne ni mooy na sëriñ bi.
Waaye sëriñ bi nee na sëriñ Tuubaa mu demee ndikkee ne ci Modou Moustapha moom ñu ne la ci sëñ Amsatu Jaxate wax, nee na keroog ba nga xamee sëñ Modou Moustapha ñëw na fii woolu ma, ma dikk, mu ne ma dama laa bëgg a yónni ci sëñ Tuubaa kat te nooy ànd. Ba mu dikkee ne ko am na gan gu ñu naan Muhammadu ma nga ca buntu ba di la nuyu, tey siyaare, tey feddali taalibe, tey feddali yeesal pëstéefam ak kóoluteem. Mburu mii nag moo koy joxe. Nee na nag mu ngi sàkku ngërëmal sunu borom ci yow.
Sëñ bi ne ko moom Modou nu mu sant, mu ne ko ah foofu kat la yem ak man. Mu ne ko fu mu bàyyi ko, mu ne ko ah non ah waaw de mu fa mu dugal bu daal moom daal mu. Sëñ bi ne ko ah baax na baax na. Am surtout mu ne ko demal dalalal ma ko fi barab sangam, demal wubbi ko yóbbul ma ko. Nee ma dem dem ñu ne ko yóbbu. Te ba may dem daf ma ne am surtout, ma ne ko Mbàkke, mu ne foofu yi ma la yónni boo demee ba ñëw boo ma fi jiitoo néeg ma fi, boo la fi jiitoo néeg ma.
Mooy lettre boobu mu bindoon tey wax ci biir naa ko jaaxaltu fi yaddil xaamil maa fi suuratil xadr, ngir wor ma ji mu am diggam ak sëriñ bi ak nëbb gi muy nëbb li mu joxe, moo tax mu ne ko def naa ci lim buy tolloog la ci suuratul xadr, alfu jooju rek la ci jublu.
Mu ne dem nga ma ñëw, ma ne waaw anam, ma ne ko maa ngi fa toog. Mu ne ana mburu ma nga doon wax, ma ne ko mi ngi nii ci gisee si, mu ne sotti ko, ma sotti ko, mu ne wàññi ko ba xam toll, wàññi ko, mu ne alfun la, mu ne alfun, mu ne waaw kay. Nee na foofu xalima nga teg ca. Yàgg ma cey ndax Yàlla la, ndax Yàlla la am sa to xam nga lu tax ma ne ndax Yàlla ko déedéet mu ne ko kii lay jox lii de diiru 8 at yi ma am ci géej gi waxtu mu ne mu ñëw fa ma ne ma bëggoon rek nga dimbali ma yen bi nga yen ma ko attan naa ko te yaa tax.
Ca la gisee itam sëñ bi bindal ko ca suuf di ko wax yoolu addiya, di ko ca wax la addiya di jariñ. Loola jëfi sëñ Moussa tax secret boobu génn.
Noonu la nekkee ak sëriñ bi ba ci atum wam sa sin sëriñ bi daaj lu gaal teg ko ci pénc mi, daal di wax ne wërsëg yi fii ñëw gannaaw at mi keneen la ñeel ku dul man. Loolu itam ab joxoñ la woon boo xam ne booba nit ñi xamuñu li sëriñ bi wax.
Sëriñ bi waxoon ko itam ni ko nag buñ demee ba tam xarit wi taxaw foo ne soxla naa la. Dimanche 17 ca tam xarit wa ba mu xëyee ci suba yéen bu mag bi nga xam ne ci lay toog ak magi taalibe yi nga xam ne ndekki li fa lañ koy indi, nee na fa la toog di waxtaan ak ñoom am yàgg mu ni tekk waxatul ak kenn. Ab diir ginnaaw bi mu jéggat piliyaan bi jóg dem ca tokkoor ba taxaw fa. Sëñ Mor Jàndam baay maam Soxna Loo Jóob mi jur sëñ Mbàkke Soxna Loo moo ko fekk foofa mu taxaw. Mais sëñ Modou wax ne ko Mor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man de damaa jaaxle. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, daa am lu wax ak man foofu yi ma toogoon te lépp lu moom mos a wax dëgg la. Nee na bu ma amee 40 at dootuma am kilifa te sëriñ baa ngi fi, loolu daal jaaxal na ma. Sëñ Mor ni ko loolu de doy nag jaaxle. Nee na ñu ànd wëlbatiku dellusiwaat toog ci jataay bi.
Kon sëriñ bi ni mu meloon ci xol yi, ni mu meloon ci xel yi, fi mu àggoon ci pas-pas yi, mëntu na ñàkk a waajal nit ku amuk dal, kuy jëfe am xelam, ku am sago, koo xam ne waxtu fi jógee li sëriñ bi bëgg ci nuñ ko war a taxawoo, kooko daana am sago ak xam-xam ak diisoo gu mu mën a taxawoo sëriñ bi ci gën jaarafeti anam.
Sëñ Modou jóge foofa ñëw njaareem, bi muy jóge ak si njaareem booba tisbaar weesu na te takkusaan jotagut. Bi mu ñëwee itam ci këru boppam goog yi la dal, muy kër goog yi ci wetu gànnaaru kër Sëñ Tuubaa gi, foofa la dal. Mag ñi yëg ni ñëw na, ñu commencé ñëw di ko nuyu ak di maslaa ak moom. Sëñ Maxtaar Si la bëkk nekk ñëw na fa wax ko ni ko sëriñ bi moom mat naa nemmi ko, ndax li mu def gëj na koo def, fan yi daal kenn xamut ci moom dara.
Ci la toog nag ba gannaaw gee mu ànd ak sëriñ Maxtaar Silla ak sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana ñëw nag ci kër gi, kër gu mag gi.
Tàbbee ci biir kër ga laaj kees gi sëñ bi ne ku yor doom ba, ñu wax ko ni ko sëñ Cheikh Fatak moo ko yor, mu woolu ko. Bi mu ñëwee itam teggin yi ak yar gi ak taalibe bi tax na nanguwut a jiitu. Sëñ Mat Lamin Jóob sëñ bi da ko mayoon ne ko may naa la fu ma ne nga fekk ma fa. Moo tax sëñ Modou ni sëñ Mat Lamin doxal. Sëñ Mat Lamin nuyoo, kenn fayu ko, mu nuyoo, kenn fayu ko, mu nuyoo ñetti yoon, kenn fayu ko. Moom itam foofa la ci ab yam-yamam toll. Am na loo xamante ne ni dooma ko sañ ci waajuram, moom it mu dellu gannaaw ni sëñ Modou kon bismillah.
Buntu dénk bi nga xam ne moo nekkoon ci kaas bi mu wàcceeb liggéey dafa tawoon ca talaata ja. Taw boobu nag moo tax buntu bi xaw a naw, maanaam xam nga dénk bu fekkee ne dafa taw day xaw a forcé, loolu moo forcé woon buntu bi, ñu jàpp ne dañ ko tëj, fekk ne tëjuwut. Bu ñu poussé La ñu gis ne bunt bi tëjuwul, waaye taw bi moo taxoon mu xaw a forcé.
Bu ñëwee daa xool sëriñ bi, xam ne li Yàlla waxoon def na ko.
أن كاتب عاش الحروف لا يموت أبدا، وأن الموت الذي كان متوجها إليه في قوله تعالى: كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت.
Kii ba mu xool wa sëriñ bi teg ci wetam, da koo jël jàng ko rek def ci posam. Loolu day mel na ne kon yu bare bare ja.
Daal di delloo bunt bi, daal di wax ci nettali sëñ Cheikh Fatakko ne ndax sëriñ Basiroo ngi fi, ndax sëriñ Basiroo ngi fi? Nee na ñu ne ko waaw, daana génn de waaye mi ngi fi. Mu daal ne nañ ko wooyi. Ci lañ ko wooyee ak tàndax yu mi nga xam ne daa bokkoon ci ñi nga xam ne sëriñ bi daa wax ne na bokk ci ñi may toppatoo. Ci la ñu wooyi sëñ Basiru, wooyi tàndax yu. Sëriñ bi itam daal di ànd ak sëriñ Balla Coro, daal di dem kër commandant ngir wax ko ko.
Bañ demee dañoo fekk commandant bi wàcc, këram lañ ko fekk. Oto bi ñu duggoon sëñ Balla doon dawal, ñoom ñaar rek a ca nekk. Ñu demee wax ak commandant bi, xamal ni ko sëñ bi daa génn àdduna. Léegi commandant bi faaw mu ñëw, ndax ñoom itam fi ñu jaar ak sëñ bi mënuñoo gëm rek ñun leen génn àdduna ñu gëm ko, ndax fi ñu jaar ak moom diirëb liñ ko téye te waxtu wu ci nekk faat bakkanam dong lañ bëggoon, lu ne def nañ ko ko sottiwul, mënuñoo gëm rek ñun leen génn àdduna ñu gëm ko.
Bi nga xamee ne ànd naa commandant bi ba ci buntu sow bi, fa la sëriñ Modou taxaw wax sëñ Balla ne ko nañ wëri wël ubbi buntu sow bi. Ñu wëri ubbi buntu bi, fa la commandant dugge ñëw ba fii sëriñ bi nekk. Sëñ Modou xamal ne kon sëriñ bi di def fee bàyyi ko, te itam daa waxoon ne këram daa bëgg ñu yóbbu ko ci këram gi ci Touba.
Ginnaaw buñ constaté ba xam ni kii génn na àdduna, ndax dañuy certificat de décès bi ñu def ci lañ télégramme gouverneur général xamal ni ko sëñ bi néew na, ndax commandant bi dañu ko danaa ko wax sama kilifa, waaye la ma koy wax yaa ma koy wax, mooy bëgg boo ëllëgee boo gisaatee sëñ bi ci yeneen situation mu man ni doomam moo ko wax, ndax ñoom xamoon nañ ko te jàpp woon ni xëy na loola lu koy gaar la, ndax fi ñu jaar ak moom.
Loolu la yónni sëñ Cheikh Fatakko te moo ko nettali ci sëñ ci maanaam sëfoor, maanaam sëñ Balla Coro, sëfoor bu mu amoon ñu di ko wax Dut Seen, moom la oto benn oto bu ñuy wax Dalaay, sëñ Balla Coro moom ko, moom la sëñ Cheikh Fatakko abbi.
Sëñ Basiru yónnee ñu wooy Mouhamadan Tandakhi, Mouhamadan Tandakhi moom ak Cheikh Xarija ak sëñ Mat Lamin Diop Dagana ñoo waajal sëñ bi wàccaay mu mujj, ñoom ñoo ko waajal. Ñii ñoo indi sëriñ bi yuy Touba.
Fekk it moo xamoon ne sëriñ bi li mu bëggoon rek mooy li ko dese ci ab liggéeyam te mënulu ko boppam, mooy bu wàccee liggéey ñu indi ko Touba. Loola nag moo tax matuwaay yooyu mu jël yitte jëm ci def ba indi sëriñ bi Touba te xat demut.
Foofu rek mboolem mag ñi fi lañ xam ne matuk Cheikh Amadou Moustapha akum xelam ak akum ñoram akum dëgëram, ndax ku toll ne sëriñ bi te boobu Cheikh Amadou Moustapha mi ngi ci 40 at, dox ba yam ci rek xam ne kat li Yàlla waxoon ci ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, ci liñ ci mën a xam rek maanaam gis nañ ko ci sëriñ bi. Foofu day mel ne ku mu doonoon rek ak jaxasoo war na jeew, waaye Cheikh Moustapha mel ne dara xewut. Man bi ma ko wax ko xam gu leer la.
Waaye la ci yéeme mooy nam ko géré. Te boobu Cheikh Amadou Fadal mi topp ci moom ci ati zahir ma nga Touba, kilifa yi daan fi nekkoon. Waaye transition boobu ni mu ko géré te bruit amul, yëngu amul, ba noppi demul Touba moom xam ngeen ko xamee ci histoire bi. Dafa désigné ku ne fekk na sëñ bi bind kayit, mais moo appliqué di sëñ bi bind ne diw def nangam, diw def nangam, diw def nangam. Moom mu toog fa assuré intérim bi te dara xewagul. Nga xam waa kër gi yëpp yëguñu ne dara xew na. Ba ñu dem ci Touba ba yóbbu ba def ko ñu def ba dellu si, ñu door a yëg lu xew.
Kon la ko sëriñ bi waxoon ne ko Modou Moustapha, bu ngeen fexee ba yóbbu ma Touba, li ngeen bëgg lépp am ngeen ko, wàcce ngeen maa ci des. Bu ngeen ko deful nag du ma wàññi dara, waaye yéen lay wàññi. Kon nag moom lam diggee woon ak sëriñ bi matal na ko, def na ko.
Sëñ Blaat daana wax ni mos naa laaj sëñ Moussa ni ko keroog boobee nga jógee ñaaxeen ñëw fekk sëñ Tuubaa ci melokaan woowu mu mel, keroog laa bëgg nga wax ma noo def, te bu ma tontu ci am ci baatin nag am xel rek laa bëgg nga wax. Sëñ Moussa ni ko Abdoulaat keroog pas-pas rek La laxasaayoo ni ko keroog li ma yor ci pas-pas, ki jàpp ni moo raw ci yoon wi ak siwuma ci wax loolu, pas-pas rek moo ko ci mën a génne. Ndax jëmm ju mel ni Sëñ Tuubaa ak ni mu feese jamono, boo ñëwee gis ni sun borom dikk na ak dogalam, loola lu ne mën naa xew.
Moo tax bi fi sëñ bu mag bi jógee, àdduna lëndëm lool, ñëpp jaaxle ci nu ñuy def, ndax am na ñooñ dañ ne woon jant bu sëñ bu mag bi nekkatut, defatuñ fa dara. Ñenn ñi ñaanoon nañ jiitu sëriñ bi, man sañ ko tudd ay tur. Ñenn ñi it ñoom dañoo wax ne fu sëriñ bi yem fa la ñuy yem, ndax seenu xër. Waaye bi sëñ bu mag bi ñëwee Touba bañ delluwaat njaareem ba teg ci ay fan yu néew, ci lañ xam ne Sëriñ Touba doonul ko gannaawam di naax saay, gannaaw Sëñ Modou Moustapha mi ngi fi.
Keroog daa ma ko fal xutbu muy xalifaam, mu jiital ko ci baatin mu dol lu islaam. Huwal waarisu xaqan abaaw taajaab, huwal xawsu xadaa lil muriidi ajaab. Huwal waarisu xaqan abaaw taajaab, huwal xawsu xadaa lil muriidi ajaab. Fajal haajoy fajaajo yaa ko lamboo, te footal nu mafaasid yi xoli lamboo.
Des ay ndénkaan yoo xamante ni sëñ bi daf ko dénkoon. La ci jiitu mooy jumaa ji. Kenn ku ne xam na ni sëñ bi bi mu koy digle jamonoom boobu mi ngi fi. Sëñ bee leen woo ab jataay ci ak nekkam, xamal leen ni liggéey bi lépp mat na, li ci des rek mooy Kaabatullahi ci Tuuba.
Juróom la woo: Maam Cerno, sëñ Masamba, Cheikh Modou Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Balla Coro. Ne Cerno boo demee na nga doon kilifa liggéey ba, Masamba ak Mouhamadou Fadel nañ dem ca doj ya, Mouhamadou Moustapha mi ak Balla nañ doon say ndaw ci lépp loolu lijjanti fi. Sëriñ bi noonu la ko tërale woon.
Ndax sëriñ bi sun borom da koo digoon ñaari jumaa, moom la Moussa Ka di wax ne sëriñ bi sun borom te koo waxoon ca Gabon ne ko da nga tabax ñaari jumaa ci réew ma. Ñaari jumaa yi nag, jenn ji mooy jumaay Njaaréem, jenn ji mooy jumaay Tuubaa. Sëriñ bi ci jamonoom la bind lu woon ab leetar ngir ñaan autorisation ba ñu may ko ko. Biñ ko ko may itam, ci jamono yooyu la joxewoon ndigal, ci la sëñ Modou Moussa doon defa tournée ba sëñ bi laaj 28 murit bu ne. Ci la sëñ Modou Moussa defa tournée ba àgg Ñaaxeen, sëñ bi wàccub liggéey, mu ñëw Njaaréem andi ko Touba.
Bind la woon ab autorisation, demande autorisation boo xam sëñ Mbàkke Buso ko bind, sëñ bi signé ci suuf ngir ñaan tàmbali liggéey boobu yi. Tubaab yi wax ak moom ci condition yoo xamante ne ni ci lañ jàpp ni jumaa ji ci lay mën a dérouler ba mën a taxaw, ba dajale loo ko ab xaalis boo xamante ne ni àggoon na ci 5 millions, ba versé woon ko ci compte Banque Occidentale Afrique. Waaw, noonu la BAO. Loolu xaalis bi, ndax sëñ bi ñu ngi wax ni ñu ngi ko may autorisation bi ci le 30 avril 1926. Xaalis bu banque bi ñu ubbi compte ga ci le 30 août 1926, ñu tàmbali liggéey bi. Liggéey ba 10 weer lañ ca liggéey. Ci 25 ci weeru safar la maam Thierno ñëw fii tàmbali liggéey ba. Sëñ Mbàkke Buso ko xiblaal, ñu ngi xiblaal loon jumaa ji ci jullikaayu ayit bi nekk jëm barabu sëñ Issa Diène, foofu lañ ko tàmbale woon. 10 weer rek lañ ci liggéey.
La ko sëriñ bi waxoon ne ko Modou Moustapha, bu ngeen fexee ba yóbbu ma Touba, li ngeen bëgg lépp am ngeen ko, wàcc ngeen, maa ci des. Bu ngeen ko deful nag du ma wàññi dara, waaye yéen lay wàññi. Kon nag moom lam diggee woon ak sëriñ bi matal na ko, def na ko. Bi loolu amee nag mu xam ne aw na sas yu mooy jumaa ji ak condition yi mu fi fekk. Dëkk bi ndox muñ naan rek amu fi, aw yoon amu fi, dara amu fi. Ñu bëgg fee defar jumaa ju toll nii, loolu sas wu rëy rëy rëy.
Liggéey ba arrêté, ay laxas yoo xamante ne ni am na ca, yoo xamante ni tubaab bi ñoo ko ci dugal, ak itam mbooloo mi koy liggéey xëy na ñàkk bokk gis-gis ci doxalin weeg yooyu tax na yooyu yëpp am ci, ak laxas yi ci tubaab yi dugal ba tax ñu suspendre autorisation bi ñu ko joxoon ci le 4 avril 1927.
Kon dafa mel ni Sëñ Tuubaa bi muy dem bàyyiwu fi autorisation tabax jumaa parce que suspendre nañ ko ñu ba jeneen jamono.
Am na bis tubaab bi dafa woo képp ku sant Mbàkke rek, dañ laa woo fii jumaa ji nekk. Wax nañ ne autorisation bi ñu mayoon sëriñ bi, tubaab bi da ko xotti ci seen kanam, woon leen ne bu fi kenn tuddati jumaa, maanaam nga xam ne annulé na daal autorisation bi. Waaye bi nga xamee ne dellu nañ booba nag, bi tubaab bi waxee, kilifa yoo fa nekkoon wax, sëñ Modou waxut benn baat, moom dafa dellu rek këram. Bi nga xamee ne nag toog na diir la xalaat nag yan pexe lay def ba mën a gisee tubaab bi ak fu mu koy jaar ba mën a am daal moom li sëriñ bi bëggoon, mooy autorisation bu ñu tabaxee jumaa.
Tubaab yi ni léegi nañ ko may jumaa ba pare xañ ko. Ñu ni loolu nu ñuy amee? Ñu ni léegi may gi mooy autorisation lay laaj rek, loolu ci ay këyit lañ koy def. Waaye niñ ko koy xañee mooy dañ koy teg ay conditions yoo xam ne du ko man. Su ko defee dana ko bàyyi te suñ digganteeg moom du yàqu, ndax xam nañ njariñam ak efficacité am ci dundin wi fi ko nit ñi teg. Loolu tubaab yi xam nañ ko te bëgguñoo ñàkk loola.
Ni ko Yàlla yëkkatee, dimbalee ko, taxaw ko, moom it bi mu wutu sëñ bi, Yàlla ñëw taxawaat taxawaay boobu ci moom, ci dox diggam ak lépp luy gàllankoor liggéeyal, lu koy gàllankoor ci liggéeyal sëñ bi, jàpp ndal ko it mboolem moyens yi koy dimbali ci mu mën a liggéeyal sëñ bi.
Moo tax tubaab yi ni ko léegi jumaa ji fi nga ko bëgg Touba, diggante Touba ak Njaareem yoonu saxaar amu fi, te matériel bi koy transporter oto mënu ko yóbbu te bopp mënu ko yenu, kon jumaa ji du mën a am te yoonu saxaar amul.
Tubaab bi tegal ko ci ne it ne ko it awma yaakaar ci ne gouvernement français dina la ci jàppale ci wàllum koom, ndax Louga Linguère ak xaay gee ngi neew ak ligne yi nga xam ne tubaab bi mi ngi ko doon taxawal ci wàllu chemin de fer, daanaka da ciy door a noppi wala noppeegut. Mu ne ko nag kon jortu ma ne Touba ak fi mu nekkoon ci jamono jooja amutoon benn valeur bi, maanaam économiquement buñ ko dee seet amul yëlla ngir tubaab bi di ko financer ab raay mu jóge Njaaréem ñu di ñëw Touba, ndax booba Touba boo ko dee seet li fi nekk ci kër matut 10 kër. Dëkk bu matut 10 kër nag tubaab bi du fa yóbbu ab raay.
Aw yoon di jar lu ab raay di jar, wow fit rek moo njëkk a yéeme ne ko bu ko alal di def wala ay nit di ko def dana manu wax ma ñaata la.
Man bi nga doon wax léegi mën naa ne, waaye ci ay conditions lay nekk, parce que wax nañ ne yoonu saxaar yi ñu waroon a tëral Sénégal moom taxawal nañ ko ba pare, léegi libéré pour commercialiser ko dong moo des. Léegi nag nit ouvrier yi ñoroon dem nañ Madagascar. Léegi su fekkee mën nga am ay ouvrier, benn la ci ouvrier yi yaa leen di dundal, loolu ci sart yi la. Mbooloo mi ngi fi dajale, suñ fi yàq yëfi jàmbur ba yoon di leen topp, ci yow lañ leen di att ndax yaa leen fi dajale. Yooyu benn la ci. Fi yoonu saxaar gi jaar, suuf si moomoo ko, daa jaar ci tooli jàmbur, su fekkee seen borom mënta muñ, yaa leen di dédommagé. Mu ni leen yooyu d'accord, ñu jox koy ab nombre, ab distance boo xam ne dañu ko woon ci 7 ans. Léegi ci lay liggéey bi di déroulé. Léegi su fekkente ne ni wees na ko, loo ci defoon da ngay ñàkk, parce que dañoo am leneen lu ñuy def, lii dong du suñu it. Mu ni leen nangu naa. Ba mu ñëwee wax ni tubaab yi di dañoo xamut, waaye buñ ma waxoon ni ma da ngay solo ji soldaar door a am yoonu saxaar, ma solo ji soldaar, ndax liggéey suñ tubaab yi jaral na ma.
Sëñ Modou, li ko tubaab bi tëral ci ay conditions, bu ko méngalee ak li sëriñ bi bëgg te sant ko ko, li tubaab bi tëral ci condition day tuuti lool, da lu tuuti ci li mu bëgg moom. Day mel ne yow mu ñu wax ne boo jéggee bant bi ñu tëral te bant bi matut 2 centimètres, boo ko jéggee ak sa tànk rek ñu jox la 1 milliard, maanaam yow jéggi bant bi noonu la ko sëñ Modou Moussa gisee, maanaam rëyut ci moom, ndax li mu bëgg moo rëy, maanaam li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ak yitte ji sëriñ bi amoon ci jumaa ji tax na condition yooyu yëpp dafa wone na nangu na ko.
Waaw, mag ñi wax ne ni kër commandant laa jógee, jógoo naa ak moom ci yoonu saxaar gi. Léegi 1000 nit lañ may laaj ak 500. Ma bëgg léegi kenn ku ci nekk seet nu mu ciy def. Sëñ Basiiru jox ko ci ab xalaat ni léegi dañoo bëgg seex si aju ci yoon wi ak waa kër gi, kenn ku ne joxe juróomi nit. Loolu buñ ko defee lim bi dana mat. Bi loolu amee, situation boobu amee nag, léegi Cheikh Ibra Fall daal di joxe 700 nit ci 1000 nit yi ak 500. Te sëñ Modou nee na bëggoon naa joxe lépp, waaye maa ko ne léegi yëpp sëñ Tuubaa kenn du ko akimoo. Sëñ Mandumbe joxe 100, sëñ Amsatu Lo bu nga bu joxe 100, 600 yee ca des sëñ Moussa joxe ay taalibeem ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñoom ak sëñ Massamba ñoo joxe seen taalibe. Lim yi ci ñii la génn, loola di 1000 nit ak 500.
Waaye tubaab bi it xamal ko ne ko dëgg la sax nag, boo nangoo loolu ba noppi, nit ñi jël ñuy liggéey du ñu doon ay nit ñoo xam ne dañoo yooy Wala ñuy lekk-lekk gu bon, ndax liggéeyu xeer ak fer dafa laaj nit koy def am doole. Kon li ñuy lekk day laaj mu am yàpp, du doon ay xeeti ñam yi nga xam ne nit ki koy jëfandikoo du am doole, day am yàpp ak yu demee noonu. Dañ leen di fay itam, du ñu nangu nga ne ñi samay taalibe di leen jël di leen exploité. Ay nit la ñuy doon yoo xam ne dañ leen di pointé di leen fay.
Sëñ Modou tam ubbi lu woon ab liste boo xamante ne ni Ibra Fall Buri moom moo ko doon bind, ànd ak Fall Madior mii doon leen jàppale ak ku ñuy wax Cheikh Kane di taalibe sëñ Massamba. Bañ ko bindee ba pare jox sëñ Modou liste ba, sëñ Modou neen mbind mi di rafet na, waaye man mbindum càmmoñ daa ci xamut lu bari, léegi da ngeen koy téye ba tubaab bi ñëw. Ñu xaaj leen nag ay groupe yoo xam ne par 45 personnes la ñuy xaaj. 45 personnes yi, 5 personnes yi ab chef de groupe lay am, akub convoyeur, akub tosinier, akub gardien. Ñooñu lay am. 40 yi ci des yor pic ak pelle. Léegi par juróomi groupe yu ne dañ leen di wutal benn surveillant. Léegi après ñu am benn surveillant général. Surveillant général bi ku ñu wax Modou Guèye l'accident, assistant chef la woon, France la ne woon, génie, moom moo doon surveillant général bi.
Ci loolu la ñu tàmbalee raay bi, waaye tubaab bi itam wax ko ne ko dañ laa tëralal, maanaam daal 6 at lañ la may yoo xam ne bu fekkee ne liggéey bi àggu fi, kon contrat bi dañ koy résilier, maanaam dootuñu ko nangu. Yàlla dogal nag murid yi liggéey nañ ko ci 2 at ak genn wàll wala lu ko jege. Ci la murid yi liggéey raay bi 2 at ak genn wàll wala lu ko jege.
Liggéeyub saxaar gi tàmbali ci le 11 novembre 1928, moom lañ tàmbali ci Njaaréem. Te loolu itam wax nañ sëñ Modou mooy moom lañ jox as appel mu tàmbali ni, ndax yoonu saxaar gi dañoo gas Njaaréem ba Touba, dañ koo gas ba pare door a commencé teg. Moo tax léeg-léeg nga dégg murit yi daanu kat naa la ci 7 weer lañ ko liggéey, waaye loolu mënta nekk. Gas bi donc 15 weer la ay gas. Te yoonu saxaar daa bokkut ak tëli, day am foo xam ne buñ fa àggee dañ koy sëkk, ndax bu dee aw xura dañ koy sëkk ba maase, bu dee aw tunda dañ koy lelli loolu, ndax point zéro lay déparé. Loolu moo tax dañoo gas ba pare. Biñ accès kilomètre 20 la ñuy wax ni Cheikh Ibra Fall ñëw na ci liggéey ba, ñëw na fa seet si leen. Liggéey ba di continuer di dox ba ci la 14 février 1931 la liggéey bi jeex. 14 février 1931 liggéey bi lépp, liggéey bi technique bi lépp jeex, nga xamante ne ni saxaar mën na cee daw. Nga am na benn guddi sax fii ci këru Darou Khoudoss gi, sëñ Moussa di séddale reer, tomboro bu ndaw bi nga xam ne mooy sotti xeer yi dëgëral yoon saxaar yi klaxonné ci gaar bi, mais mu laaj loolu yëngu lu mu doon. Ku ñuy wax sëñ Boubacar Guèye dëkk Màkk Bara Guèye moo ko ni ah loolu di saxaar gu ndaw gi dëgëral yoonu saxaar yi, sotti xeer yu ndaw yi moom la. Mais sëñ Moussa day ndaxte Yàlla dee suma jàpp ba di ma suul looy pax.
Donc nga xam ne ay privé ñoo gas chemin de fer Diourbel Touba. Ba doon seen histoire chemin de fer def na loolu li ñu koy dégg bëriwut. Waaw, chemin de fer bu ay privé gas, booba nag ay religieux, religion boo xam ne boobu état ba leen di diriger, état laïque di France, di état colonial boole ci amuñu indépendance. Loolu rek bu ci yemoon doy na ko ndam.
Noonu la def ba defar raay bi ba mu àgg, ñu mën cee teg matériel bi di ko indi. Mu ànd ci ak rakkam yi ak seex yi ak mboolem yoonu murit di ko liggéey ba mu egsi fii mu egsi, mu bàyyi ko rakkam ji tedd ji Cheikh Mouhamadul Fadil.
Cheikh Moustapha wal Moustapha warisal Xadim.
Ginnaaw bi mu wutoo Cheikhul Xadim te dib xalifaam bu njëkk, ci la façon yéene àggale naal yi nga xam ne moom la ko fi Cheikhul Xadim bàyyiloon, te ba ca ëppoon solo te gënoon a ñor sëriñ bi mooy jumaay Tuuba. Mu bàyyee ko ko ci jamono ju jafe, waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha wane na ci ak njàmbaar gu ànd ak fit wu rëy akuk dogu ba taxawal liggéey bi.
Usum bi kawnil Mustafa xad jaarakum.
Ngir matal naal bu rëy boobu di jumaay Tuuba, ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha sooboo liggéeyub chemin de fer, mooy raay bi nga xam ne moo jógee Njaareem jëm Tuuba, muy naal boo xam ne kenn mësu koo gis ci àdduna te ñu bari jàppoon nañ ne mën la nekk, waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha sunu borom dimbale ko muy ko am ngëm tey jàmbaar te Yàlla boole ko taalibe bi am pas-pas lool bañ matal liggéeyu raay bi.
Ñaagaat na leen bi kalaami soga ñaagi ngaay.
Jumaa ji bi mu koy def ay jafe-jafe ko jiitu, te booba jamono yi neexut, waaye gis nga ni mu jëlee taalibe Serigne Touba yi ànd ak ñoom, jëlee raay bi Njaaréem ba indi ko Touba, te booba tubaab bi gàllankoor la bëggoon pour jumaa ji bañ a am, te loolu jàppoon nañ ni kenn mënu ko ci àddina. Ñu xam leen ni matériel yi dikk ci Touba, il faut saxaar gi di ak ci Touba mu door a mën a ak ci saxaar gi Njaaréem la mën a yam. Mu dëgërloo Sëriñ Touba, xam ni taalibe Serigne Touba yi la ci Cheikh Abdou Lahad waxoon ne xol yu nangu ñoo gën lu ne, mu liggéey loo taalibe Serigne Touba yi ba raay bi agsi ci dëkk bi.
Ku ne xam na ne diggante bi mu yore liggéey bi diggante jafe-jafe yu metti la, ndax deuxième guerre mondiale ci diggante boobu la am crise bi, usines yi tëj, alal ji sànku, nit kenn amatul dara, ñëpp nekk ci ay jafe-jafe. Diggante boobu ci la wuutu sëñ bi. Loolu ku ne xam na ne nga bëgg cee song ay liggéey yu toll noonu faaw dana metti.
Ci 1932 ci kori ga rek la sëñ Modou daal di woote, wax mag ñëpp ñu leen ñu war a si Tuubaa, muy ñaari fan yi kori, mooy ñaari fan yi nga xam ne waa Daaru Xudus dañ koy célébrer waxtu wu ci ne di ko fàttali ko ñaari fan yooyu. Ba mu wootee ba mu ñëpp ñëw, daf leen wax ne leen liggéeyub sëñ Tuubaa bi ci la bëgg a dëgmal, muy jumaa ji. Ni leen yëguma laay bañ, lépp lu ma am danaa ko ci def, te lu ma waay jox danaa la ko dëgmal naa ko te deetuma dellu gannaaw. Booba nag la daal di tàmbali ci liggéey bi, daal di wax sëñ Fallu ak sëñ Masamba ngir ñu dem ca carrière ba, ndax ca tàmbali ba ca jamonoy maam Thierno bañ ko yee ñoom ñaar ñoo ca demoon. Bi sëñ Modou Moussa yëkkatiwaatee cam ñoo ko demoon. Moo tax sëñ Fallu daan wax ni doj wu jëkk woo mën a wu mujj wi mën a. Sëñ Modou daal di soññi njaboot gi nag ngir tàmbali liggéey bi.
Kere bi nga xamee ne jóge ne fii Daarul Xuddus ñu war a natt jumaa ji, xam ngeen ne sëriñ bi bi mu fiy ne joxe woon na ndigal ngir ñu tegu xeer, ndax moom mu nga woon njaari mënta ñëw, waaye xeer wa ñu jële woon ndokk te yët ko ko te mu léemu woon ci dañ cee tegoonu xeer fii tolloog jullikaay bi, diggante jullikaay bi ak barabu soxna Maymunatu, foofu la ñu tegoon xeer wi. Bi nga xamee ne nag sëriñ bi jóge na fi, te sëriñ bi daa waxoon ni fii ñu ko denc nañ ko fi denc.
Ñu daal di aménagé fii jumaa ji ne, ndax fi jumaa ji ne kër la woon. Sëñ Tuubaa tëddul ci am pénc, ci biir këram la tëdd. Dañoo ubbi kees denc ko ci biir. Bi sëñ Modou soxlaa barab boobu nag lañ dindi néeg ya toxal kër ga. Loolu moom mooy li am, waaye sëñ bi tëddul ci am pénc, fi mu tëdd ci biir kër la. Boo ko daan soxla da ngay ñëw ñu ubbil la kees nga door a mën a ziyaar. Léegi nag bi sëñ Modou soxlaa foofu nag lañ dindi kër gi, aménagé suuf si pour def fi jumaa ji.
Kere bi nga xamee ne jóge na Daaru Xudus ab yor-yor dugg ci benn citerne bu verte ñëw ba fii ci pencum jumaa ji, mu gaare wax sëfoor bi ne ko demal jëli sëriñ Mbàkke Buso ak waa këram. Sëfoor bi dem Gede, ñu tegal sëñ Moodu ab seize mu toog ci benn seize rek mu toog ci, ñu jëli sëñ Mbàkke Buso Gede. Bi sëñ Mbàkke Buso ak sa oto bi ba wàcc.
Moom moo gàttandu sëñ Mbàkke Buso teg ko ci sees bi, ndax sëñ Mbàkke Buso booba jub na ak mag, mu ànd ak ay doomam sëñ Modou Buso ñoom ak ñooñu. Ñu ñëwee sëñ Modou wax ko, ànd ak sëñ Modou ñu dox ba ca kanam. Ibra Fall Madior bi moo koy nettali ma lañ waxtaani mook sëñ Modou, ku la ko nettali te jëlewu ko sëñ Modou waxul dëgg, ndax waxtaani wuñ ci biir mbooloo ma. Nee daal ñëw na sëñ Modou dij ko ci sees bi mu toog, ginnaaw bi mook sëñ Modou ñu ànd di ànd di dox tuuti, di dox di waxtaan, di dox di waxtaan ba mu yàgg sëñ Mbàkke yëkkati ay loxoom daal di wàcc, sëñ Modou laaj xamtu. Mu ne ma man nag li may wax sëñ Modou moo ko wax. Ne sëñ Modou ma wax ni ma sëñ Mbàkke bañ taxawee daf maa wax ni ma jumaa ji lu teewoon ñu xiblaal ko fee mu ne woon, fañ ko jëkkoon a xiblaal tàmbali ko fa, lu tee ñu delloo ko fa. Nee ma ni ko man de dëkk bu sëñ Tuubaa ne dama ca mënta julli di ko wan gannaaw, ndax buñ ko xiblaaloon foofu bu ñu julli dañuy wan sëñ bi gannaaw, ndax jumaa ji ca kanam la ne. Ne sëñ Modou moo wax lool ni ko dëkk bu sëñ Tuubaa ne dama ca mënta julli ci woon gannaaw, te damaa defe ne imaam day jiitu waaye du des ginnaaw. Ne sëñ Mbàkke ni ko Modou nag yow mi xam li yaa war di jiite. Moo tax ñu andi jumaa ji reculer ko bootal ko sëñ bi. Moo tax ñi wax naan jumaa ji ay armée la dañoo xamul dara, ndax jumaa moom ci minbar lay tàmbalee jëm sow, te barab baa ngi ca kanamu minbar, newut ci biir jumaa ji. Loola doon ab liggéey boo xamante ni boobu la ko sëñ Moussa daal di tàmbali.
Cheikh Moustapha dafa signante woon contrat diggam ak tëlëri ci liggéey bi Jumaay Tuubaa ji. Tëlëri dem France bàyyi liggéey bi, liggéeyatu ko, deful dara ba noppi dikku. Mu yàgg ba yàggaay ba jéggi dayo, Cheikh Moustapha signé waat beneen contrat, tëlëri porte ko plainte ci contrat bu njëkk bi ñu signante woon. Muy tribunal boo xam ne kenn xamul fu muy yem, te boobu tubaab yee fi ne. Buñ leen woo tey, buñ demee ñu atte renvoyé ba beneen yoon, ñu woowaat di ko def di ko def. Ba taalibe yi sax dañ daan ñaan yàlla na diggante sëñ Cheikh Mourou Moussa ak tëlëri jeex. Seen tribunal bu mujj nag ci Kaolack ji la. Keroog ba fa Cheikh Moustapha bañ ko convoqué ba Cheikh Moustapha dem, góor gi ma surang la àndal ak sëñ Mourou Moustapha Fall ak geneen kilifa goo xam ne nag du ma ko tudd. Ñoom ñett bi ñaandee dem ci Kaolack jiite sëñ Abdou Lahad ma ko nettali.
Muy le 4 mars 1932, ndax xiblaal ga dañoo dagg bépp ga door a xiblaal jumaa ji, door a commencé gas fondation bi. Waaye sëñ Modou dañoo gas fondation bi ba pare mu door a teg xeer bi muy teg xeer wi ci biiri pax la dugg door a teg xeer. Loolu la 25 mars la 1932.
Bañ ñëwee Cheikh Moustapha ne bi Cheikh Moustapha agsi ci tribunal bi, Kaalaam la dindi. Bi mu dindee kaala gi, sëñ Modou Moussa Fall daa yuuxu. Mu agsi ci biir bureau bi, góor gi ma solong la àndal ak kilifa googu ma lay wax. Ba mu taxawee, ñu ne ko ñaari baat lañ la laaj: danaa fay am du ma fay. Képp lañ la laaj, amul leneen lañ la laaj. Mu xàcc loxoom dóor ci taabal ji ni du ma fay ba mukk, su ma nguurug français dee daan nañ ma wax. Ñu ne ko nag mën ngaa dem, loo dégg muy yëngu rek ñun la. Ñu génn, bañ génnee kilifa ga ni ko am kilifa gu ni ko Modou Moussa fayal, tubaab baaxul. Fi ñu jaar ak Sëñ Tuubaa kat te nga sa bët te da ngaa déggul tubaab, waaye boo déggoon tubaab ba dégg la kooko doon wax, nga xam ne ñu ngi fa bu jëm si ci yow. Mu ne ko yow de umpale nga Sëñ Tuubaa, way laa xamoo ma. Ay daan day moo daa tax góor a jël ñaari tànkam dër ko ci suuf, te su ma dëree sama benn tànk te kama daan far far ma ba nguuru français gépp dajaloo woon bëgg koo yëngal, duñ ca man dara, te lii sama ñaari tànk nag laa ci dër. Guerre déclarée France te la ñu ko deq dem ñu ko Moussa jeex takk. Loolu Cheikh Moussa def na ko fii ci dëkk ci Touba gi may waxee ak yéen.
39 45, guerre mondiale dafa déclaré, adduna sépp nekk ci fitna. Sëñ Maodo ne nañ arrêté liggéey bi. 39 ñu arrêté liggéey bi ngir ne doo dëkk am ay dëkkandoo, waxuma sax ay jullit, ay dëkkandoo ñu nekk ci fitna ju toll nii ngay liggéey, moo tax mu arrêté liggéey bi. Waaye diggante 39 ak 45, su fekkoon ne liggéey bi dafa wéy, sëñ Modou Moussa bu fi jógee day inauguré jumaa ji.
Liggéey jumaa ji noonu la continuer di dox. Bu ñu delluwaatee ci histoire, danañ gis ni liggéey bi sori na trop bi muy dem, ndax sëñ Moussa Ka yoo wax ni Cheikh Moussa fondement jumaa ji ba mu weesu xaaj mu bàyyi ko Alhaaji. Demaat na ni tabax na bay tàmbali ay fenêtre ca wet ga féete gànnaar, daal di gedd ay xeer. Wax nañu bi muy dem xëy këlub jumaa ji, jëmmi jumaa ji ci boppam booba pare na. Ñëpp jëmmi jumaa ji ci boppam, poto yi ci biir ak miir bi ko encadré, bunt yi, yooyu yëpp loola pare na. Bañ commencé woon kuule coulage bi, nga xam ne dongo yi daana yéeg ci kaw di ci daw, loolu pare woon na. Nga xam ne wax nañu barabu sëñ Tuubaa bi boobu moom la tàmbali, waaye couverture bi ko war a bi war a wër ëmbaale barabu sëñ bi boobu yëkkati nañ ko ba mat 1 mètre. Moo tax mu ni Cheikh Moussa tabax kenoy jumaa ji ya ne fa baayam mu bàyyi ko Alhaji, ya ne ci barabu sëñ Tuubaa bi yooyu sëñ Fallu moo ko jël. Barabu sëñ Tuubaa bi ci liggéeyub sëñ Fallu ak daaray kaamil yi, loolu ci liggéeyub sëñ Fallu. Soorool yi itam ci liggéeyub Cheikh Mouhamadou Fadil. Sëñ Modou bi muy dem ay soorool amagul, xubba amagul, yooyu yëpp ci liggéeyub Cheikh Mouhamadou Fadil la.
Liggéey bi nga xam ne it moom la yoroon moom Sëñ Modou Moustapha, bi ko fi Sëñ Tuubaa bàyyee, murit yëpp jaayante ak moom. Bi mu fiy jógee it yëkkati na ko ci anam gu rafet, teg ko ci loxoy Sëñ Fallu ba mu nekk ci ginnaawam lu ëpp 20 at. Lépp loo xam ne àndoon nañ tàmbali woon ko, yéene ko, ñoo ko àndoon ba sëñ bi Modou Moustapha di wàcc, batale ko ko, teg ko ci loxoom, lu ca bari àgg ci loxoom. Lañ bokkoon yéene it lam ca man mu def ko ba ni ko fi Yàlla jëlee moom itam.
Lislaam ji bég na ci moom, muy jiite góor ak jigéen ñuy bég fa Yàlla. Jumaa ji am na ci ndam.
Cheikh Mouhamadul Moustapha taxawu ay rakkam taxawaay ba war kenn ku ne ci ñoom mu wuutu sa wayjur ci yow, fonkoon leen lool, doonoon seen baay di seen mag te defoon leen sëriñ ngir daan xeeñc ci ñoom sëriñ bu mag bi ak di ci sàkku ngërëmam. Kenn ku ne ci ñoom mu taxawu la ba nga mottali sam njàng, sampal la kër, di la jàppale ci sa mbiri àdduna, ba tax na ñoom ñépp kenn ku ci nekk jox nga ko cër bu rëy, jox nga ko cër bu ràññee ko lool ci fonk ko lool ak bëgg ko.
Yaa am ngëneel ak i may aw fit akuk tabe ànd ak ngor fa Yàlla.
Ñëpp ay karaama sëñ bi la ñu, waaye ma wax ne Cheikh Moussa moo njëkk a feeñal karaama ki, ndax ak matam ci wàll yëpp, biir biti. Xam-xam bi moom waxuma ko, dafa jàng li mu war a jàng lépp, bokk ci ulama yi, doora nag doora teg ca xam sëriñ bi, xam ko mat sëkk.
Biñ ko wuutoo itam lee naar ba waxoon ne asayxu mubtadaun, man dama koy jël ne moom Ne wal Moustapha xabaru, maanaam nga xam ne naar bi xabar lu ko defoo bi ko sëñ bi wanee ginnaaw, man dama koy jël def ko li ñuy wax badal ci naxu. Badal dañuy wax ne ñi lixraab ci wolof da ngay mën a loo koy xamee, da ngay mën a dindi lam badal wutal ko fa te wax ju du yàqu.
Sëñ bi dem moom moo ci doon mag Cheikh Mouhamadul Fadel, Cheikh Mouhamadul Lamine, Cheikh Mouhamadoul Bachir. Ginnaaw ñooñu sëñ Abdou borom dër bi moo ciy mag te 20 at la am bi sëñ bi dem. Sëñ Abdou Lahat ci doon mag 14 at la am te moo magaan ñi ci des. Kon ay njaboot lañ yoo xamante ni daf leen waroon a taxawoo ci mottali seen àllu ba ak seenub yar, te loola adduna sun borom jox na ko ci ndam, ndax ñu bari dañ naan doomi sëñ Tuubaa yëpp a yem, kon ki leen doon yar yàqu leen.
Nañ ne xasida boobu wakkaan xaqan ba ko sëñ bi taralo ba ñu àgg foofu, am na ku sëñ Fallu nettali ne ko ba ñu àggee foofu sëñ bi jàpp na ci sama ñaari bopp mag Cheikh Moustapha déeñu loo xam ne duñ ko nettali mu ko ba ilaa yawmi diin. Kon loolu lu mu leen boole la.
Diggam ak Cheikh Mouhamadou Bachir itam dama ko yëg ba nga xam ne binduma sax, waaye li may bind di bind di bind na seen diggante, am na mbind ba mu ci def, waaw, ngir mënuma koo muñ ndax bëgg ñu xam seen diggante. Damay wax ne ñaari gor yu àndoon lañu, ñoo xam ne itam ñoo bokk Pastef, bokk ndigal. Biñ bokkee Pastef bokk ndigal ba noppi nag dañ doon ñaari gor yu ànd. Loolu laa ci xam.
Waa këram yi xam nga Cheikh Moustapha Fadel mi ko njëkk a wute, Cheikh Moustapha la ko tuddee, te suñu napp wax na ma ne ba ma koy tuddee tàgguwu ko, pour nga xam ñoom ñaar sañ-sañ yi amoon seen diggante. Nga xam ne daf ñëw fekk sëñ Modou Moustapha Fadel feeñ ci nindi, sëñ Modou Moustapha ñëw tuddee ko boppam, sëñ Fallou ñëw bég ca lool. Waaw, ndax ba noppi jébaloon ko xam ne ngeen ko xamee, mu yar ko, tarbiya ko, tasfiya ko, waaye gis ngeen ni ko yàlla mel.
Yi dox diggante nit ak nit ñu ne diggante bi rafet na, yépp dox na seen diggante, ndax wolof dana rafetale digganteem ak mbokkam tudde ko doom, dana ko rafetale bañ ko ko tudde waaye jox ko ko, ñaar yépp dox na seen diggante, boole ko defoon ko kilifaam bi fi Serigne Touba nekkee ak bi fi Serigne Touba jógee.
Mu taxawu njabootu Sëriñ Tuubaa ñëpp nag te kenn desu ci, jàngal leen ñi nga xam ni ci ndaw lañ fekkee, yar leen, def leen ni nawle itam nag, teg ci li ñuy doon doone ndaw mu def leen ni nawle, taxawu leen. Cheikh Abdou Lahad mi ngi wax tey kàbb gi moo ko jox, ba mu koy jox kàbb dafa bind leetar yónnee ko sëñ kàbb Balla Yaasin ne ko seenum sëñ Tuubaa ak ñoom bu ko dara rombati di jëm si ci man. Daaru Salaam bokki barke gii moo ko sancaloon boppam, jël ko jox Cheikh Abdou Lahad dem coon, jógeeti coon sañ ci Taïf gii tey, gaalooli jóge coon gaalooli la ca teg sañ ci Taïf gii tey.
Dëkkam bii nga xam ne fa la Sëñ Modou Moussa bari woon na fa ay tànk lool digganteem ak njaareem muy Taif, ba mu koy sanc Sëñ Fallu la wax mu jox ko aw tur, mooy yaa Taifan joojee. Taifan yow miy wër foo xam ne bu sa bët xonqee sam xel dal fa daj fa ba tax nga di ko wër, ñëwal Taif sa aajo faju. Koo xam ne it amut lu mu sol, waxuma la mbubb waaye ay dàll day fàndaañu fu mu jëmit, fàndaañu may ko du sol ay dàll. Soo ñëwee Taif da nga solu, boo xiifee it tey wër foo mosloo it, boo ñëwee da nga lekk da nga naan ba màndi. Waaye boo amee yooyu yëpp it tey wutloo diisala si jiba it, boo ñëwee Taif da nga fi fekk koo xam ne ab tab la ku mu jox doo jeexal. Loolu moo tënk bayit yooyu.
Waaye diir li mu nekkal Serigne Touba itam, mboolem rakkam yëpp kenn ku ne jox na la ci boppam loo xam ne defa nga ne Sëñ Modou Moustapha yow rekk la ko jox. Muy Serigne Bassirou defa ko premier conseiller am, nga xam ne lu muy dugg dana ko ci laaj xalaat ci xelam mu rafet mu xelal ko ca. Fu mu demit ànd ak moom doon wettalam, fu ñu ko gisee gis ko moom, bu ñu ko mësaa woon daal it moom lay àndal mu ànd ak moom. Sëñ Fallou itam mu jàppee comme Sëñ Touba, fonk ko fonk goo xam ne ñëpp teg nañ seen bët, ba ci xam ngeen yoonu mi ñu ñëwee woon Taïf te ñoom ñëpp ñu daje fa waa kër sëriñ bépp, te mu ne sëñ Fallou tey yaa fi samam sëñ Touba, faw yaay jiite. Sëñ Fallou ne ko man itam yow laay xoolee sëñ Touba, ñëwuma laa jiite. Mu ne ko Dama la cee jox ndigal faaw nga jiite. Sëñ Fallu ne ko danaa ko def day ngir ndigal li, waaye bala ma koo def dafa am lu ma la ci gàll, boo ko nangoo rek ma def ko. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko sama julli gii may bëgg a julli, ku ma ci jiite nañ la jéggal, ku ci àndit koo jiiteeti nañ la jéggal. Mu ne ko nangu naa ko. Sëñ Fallu door a kabbar. Sëñ Abdul Xaadir mu baax mi daana wax ne Yàlla def na julli googee ci laa àndoon. Gis nga ñoom niñ fonkante ak niñ gëmante.
Te waroon ba ji ma amoon ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, soxna Maymuna radiyallahu anha bi digg naa ci làmmiñam mu nettali ne ñoom bi ñu demee ba gën a xàmmi lañ xam ne Cheikh Moustapha seen mag la. Da daan wax ne seen taalibe baay laa, seen taalibe baay laa ci bi ñu demee ba seen at yokku lañ gën a xam ne kii kat ndeke day waxee ni day taalibe waaye seen mag la. Am na ko mu nett ne Cheikh Moustapha Karim daana wax ne lii catam gi Sëñ Tuubaa mooy li mu ko jur. Xam nga koo xam ne Sëñ Tuubaa jur nga xam ne ñun dongo yi buñ ko mënoon am dañu ko siiwee moom fa mu ci àgg ak la mu ko defal, waaye mu ne li ciy catam mooy li mu ko jur. Ndax na mu ko bëggoon a jàppee, ni mu ko bëggoon a tarab yooyu day ragal ne bu ko defee dañu ne ah xanaa li muy bàyyee ma tax, waaye ñoom kooku jàppee ñu ko seen bàyyi.
Ba tax na noonu mu fonke Sëñ Fallu, noonu la fonke woon njabootu Sëñ Tuubaa gépp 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 gépp. Cheikh Abdoulahi borom dër bi ñëw na fa génn guddi ci Taïf, fekk nawet bi toll foo xam ne dafa gëj a taw lool. Ne ko mu nuyu ko rek mu ree, ne ko borom ndox mi ñëw na, kon de suñ maral bi jeex na. Abdou di bu bët set mukk tëtawut. Siib nee na ma jaaxle lool, waaye Yàlla nee na Yàlla suturaal ma ba guddi gi laataa xaaj rek ma jékki-jékki dënn dënn yu metti, ma gis mu xiin rek sotti taw a taw a taw ba kër gi fees tel tel tel. Bi ma xëyee ci fajar bi mu sëlmalee rek nee na mën la njëkk a jox loxo, dama xamoon naa ne borom ndox mi bu ñëwee rek taw bi daal di ñëw. Waaw, kon noonu la jàppe woon ay rakam, ku ci ne mu jox la cër boo xam ne yow da ngay defe ne yow rek la ko jox.
Bi mu demee ba am ay jafe-jafe ci liggéeyu jumaa ji, ñëw na Daarul Muxti, yoon woo xam ne tariixa murid bi yëpp la àndal. Maam Thierno mu Daarul Manaan daana ma koy faral di nettali. Nee na bi mu agsee ci penc mi, nee na penc mi dafa fees dell ak ay fas boobu, nga dégg bruit yi, coow yi, ndax boobu cheikh yëpp la mobilisé ñu ñëw Daarul Muxti ci borom Daarul Muxti, waxtaan ak moom lam waxtaan ak moom, mu tontu ko lam ko tontu. Loolu lépp li muy wund rek mooy ni mu amee woon diggante yu rafet ci ñi nga xam ne ñooy ay waajuram, muy waa doomi sëñ Maor Anta Sali ak ay rakkam, mooy waa kër sëñ Tuubaa yi, doomi sëñ Tuubaa yi ak magi taalibe yi nga xam ne mobilisé na leen ànd ak ñoom ñëw foofu keroog.
Sëñ Massamba nag doonoon koo xam ne nii fa ñu ànd dafa yàgg, ndax ni ma ko waxee rek loolu jarul li ci leeralaat, maanaam ñoo bokk mel ni maam, ndax Binta Fall mi way juru sa Tafsir Maxtaar Binta ak Xujja Kumba Fall mi way juru Mor Xujja Kumba ñoo bokk ndey ak baay, te Mor Xujja Kumba moo jur way juru Sëñ Masamba bu jigéen. Kon Cheikh Moustapha ak Sëñ Masamba fa ñu bokkee du tey démb la. Waaye ginnaaw sëriñ bi nag Sëñ Masamba ànd ak moom di ko xoole sëriñ bi, taxaw ko taxawaay boo xam ne ni maanaam amul benn taxawaay boo ko mën a nurale.
Daanaa waxit ni lu ma def ci Abdou Lahad rek xeeb ko, ndax ni ma def, ndax nam ko def mooy bi fi sëñ Touba jógee mu doon wàllam ci merasum sëñ Touba, dafa jël wàll ba mu am ci merasum sëñ Touba dem jox ko Cheikh Moustapha addiyee Sëriñ Touba. Yaa ngi may dégg? Jël léppam nag jox ko ko te desalu ca dara. Loolaa tax sëñ Modou Moustapha defoon ko noo xam ne nag sore woon na ci moom, jàppeel gu wér goo xam ni seen diggante ay yu baree baree taxoon.
Waaye kenn ku ne xam nañu bi ñu yoree yoon wi ak bi ko mag ñu yoree amut différence ci aw doxalin. Loola nag dañuy xam ni kon ab yaram ni ko sëñ bi yare woon rek noonu la yare njaboot gi. Noonu itam la doon masla ak ñooñ àdduna nga xamante ne ni tubaab yi jamono yi mu leen fekk mujj na lu lëj ci Sénégal ci wàllu diine moom la ñuy dem. Grève bu mag bi fi amoon ci semaine de fer bi ci tubaab yi jaaxle moom lañ ñëw ci moom moo ko réglé. Bi nga xamante ne ni bali Dakar yi soqi na moom ñëw nañ ci moom, am na ci ay taxawaay yu ba am solo yoo xamante ne ni def na ko ci. Ñaare bu jullit ñi amee problème yuñ fi tëjee jàkka yi Kawlax ji moom lañ woo, moo doon médiateur bi, moo ci dox ba jàmm amaat. Mu laaj ndax tubaab bi saa yu ñu tëjee jàkk rek moom la ñuy indil caabi.
Waaw, nga xam ne sax am na ci at moo xamante ni ministre de la colonie ne dafay ñëw ci 1943 ni ko tey yaa ma tax a jóg, nguurug France ma yebal sant si la rek moo nu tax a jóg ci taxawaay yu rafet yi nga xamante ni yaa ngi koy taxaw ci réew mi. Léegi baatub kun suñu borom jox na ma ko, sama garaat bi moo ma ko may, dama bëgg a wax léegi Afrique mboolem ñi fi yëngu ci lislaam nga doon seen kilifa, te moo leen ko waxee danañ ko def. Sëñ Modou ni ko li nga wax dëgg la, waaye ñaar rek la bëgg ngeen bàyyee ma ko, li ci des lépp bàyyee naa leen ko, muy yoonu jàkka ji ak yoonu tool yi, li ci des lépp bàyyee naa leen ko. Loola ab defarkat la boo xam ne adduna mosu koo ñor.
Loolu daal bokk na ci injaazaat. Injaazaat nag mooy yi nga xam daa sottee ci sa loxo, waaye lu sottee ci sa loxo it mooy da ngay fekk keneen tàmbali woon ko, waaye mën ngaa tàmbali it keneen àggale ko. Yooyu yim ci def kenn xamu nu mu toll. Bokk na ci taxawu njabootu sëriñ bi ci boppam, ña ca war a jàng mu jàngal leen, ñañ ca war a wutal ay warab ñuy gën a yaatal liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi mu wutal leen ko, ñam ca war a taxawu it ci ay anam yu wuute wuute mu taxawu leen ca ba defar aw nit ba ñooñu taxaw ba dëgër ba tasaare fu mu mën a jëm liggéeyub sëriñ bi, ba boo leen gisee doo xàmmee ñoom ñi sëriñ bi yaral boppam, jëflante bi moom mënoo ko ci xàmmee, te lu ci baree bari jaar na ci loxoom, muy ñii nga xam ne dañoo gën a àdduna ci nekkuk Sëriñ Tuubaa njaareem. La ca dolli ko it mooy semb yi nga xam ne sëriñ bi daf ko batale woon bi mu fiy jóge, muy defal ko ci dëkk bi jullikaayam bu mag bi nga xam ne ba fi mu ne diina jëpp dañ koy damoo. Loolu ci ay loxoom la tàmbalee ak jafe-jafe yu metti, ndax jamono neexe wutoon nii mu neexe ba soo ne indi leen rek ñu ne am, rawatina it adduna bi ci boppam xat, ndax xat-xatu adduna bi moo doonoon jóge nañ ci ab guerre bu yàggut 14 18, jóge ci ab crise bu mag ay 1920 21, dellu jógewaat ci béy goo xam ne yëkkatikatu fi ne béy na ko ba adduna bi dugg ci guerre bu mettiwaat di ko tàmbalee 1939 fi la ko fekk ba 1945 bi mu ci bàyyi ko. Guerre bi bu jeexee it bàyyi na jeexit ci adduna bi joo xam ne sottal dara moom yombutoon. Foofu dal la dajeel muy yii ma jëkkoon a wax, muy xam-xam bu leer bu ànd ak yar, aw fit gunge ko ak njàmbaar ak xam sa bopp, te mooy xam sa responsabilité, sab yan.
Yarama yow Moustapha yaa ngëneel ak i may.
Màggalug Daaru Xuddoos bokk ci liggéey yi nga xam ne moom la fi Cheikh Mouhamadul Moustapha bàyyi, te mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bu mag bi ñibbee Touba. Cheikh Mouhamadul Moustapha daan ci soññ taalibe yi ngir ñu fonk ko, daan leen wax ngëneel yi ci nekk, leeraloon leen nit niñ koy màggalee ci jàng alxuraan ak i xasida ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ko ki bernde.
Bis bi mu indee sëriñ bi te sëriñ bi dénkoon ko ko, faaw dana ko woote. Yéex na ko woote nag ndax sëriñ bi 27 la dem, waaye ci 1936 la sëñ Modou woote, daa jële ay donga jëm weli ñu ñëw yeesalaat kër gi, mu bind ay bataaxel yónnee ko ci mag ñi fenn fu ci nekk mu yónnee ni leen 20 muharram laa bëgg ñu daje ci Touba. Ba mu jub see itam wax nañu laaj na sëñ Masamba bàyyi taxam boobu yi nga xamante ni suñ borom a leen déggale seeni at soreewut te yàlla déggale leen bu baax a baax a baax. Sëñ Masamba itam taxaw taxawaay bu am solo, nee na moom la laaj ndax mi ngi fi, ñu ni ko daa génn, mu ni fu mu jëm, ñu ni ko côté Njàmbur la jëmoon, mu ni nañ ko ko dabal fu mu ne rek nañ ko wax ni ko soxla na ko, ñu ni Louga lañ ko fekk mu wàññi ko. Wax nañu keroog bi muy ñëw Touba daa fekk mu guddi ci buntu jumaa ji, ci buntu sow bi ak looraa ngi fi woon, mais foofu la fanaan. Ku ñuy wax sëñ Matar Diop dëkk Kaolack moo ma nettali ne ma maa ñëw ci sëñ Moussa fekk fa Moussa Diop njëkk mu toog ak Baara Amar bëkk ne sëñ Modou laaj ma ni ma ñële ca sowub jumaa ji, ca sowu bunt ba ñu mu doon, mais ma ne ko sëñ Massamba daa ñëw guddee de taxoon moo fanaan foofu, ni la du dem te gisu la, mu ne ko demal wool ma ko. Sëñ Matar Diop nee na maa ko wooy, mais ba ma demee woo ko ànd ak moom, mais bi ñëwee mu nuyoog sëñ Modou jàmmante, sëñ Modou laaj ko tukki beeg yooyu, ñëwee sëñ Modou génne aw kayit ci biir maxtu mi yoroon jox ko, sëñ Massamba jàng ko, daal di jël kayit bi def ko ci dënnam joxaat ko sëñ Modou. Mais sëñ Modou ni ko loolu de xanaa keroog ba ko sëñ bi bind seere seere ba ma koy jox seere nga ko, ndax wan na la ko nga jàng ko, mu jox ma ko ni ma denc ko ba mu jot.
Sëñ Masamba ni ko waaw. Sëñ Modou ni ko tey jii la du ishrina muharram la borom waxoon de. Mu ni ko waaw. Mu ni ko at mii. Mu ni ko waaw. Sëñ bi moo ma waxoon ne ma buñ àggee ci at mii bis bii nag ma dajaleel sa mbooloo. Nee daal ni daal ci bisu màggal ga ne ba mu xëyee mu ni nañu wut ab toogu yóbbu ko ci jumaa ja. Mais foofu tollu xubba bu mag bi, mais foofu lañ teg sees ba. Mag ñi itam fekk ko ci woote boobee waxtu wu ci nekk muy lu koy jëmmal, lu koy jëmale kanam. Njaboot gi ko wutu gannaaw itam taxaw ci taxawaay yu am solo yoo xamante ni nii bis bi moo tax mu sax ba nëgëni. Lu baax nag fu mos a jógee gis ni day woote, ñenn ñi gis ni bis bi wara su ko woote, ñenn ñi gis ni bis bi bisub naqar la, gisin yu baree bari. Waaye sëñ Moussa moom bañ koy wax ni ko bisub naqar dañu doonut ci Sëñ Tuubaa de, Sëñ Tuubaa moom du bisub naqar ci moom. Ndax buñ demee ci Muwaahibu Rahmaan ca tarjumaan ja, Sëñ Tuubaa ñaan na boroomam ni ko na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi may dajeek yow nga di ma ci fay. Muy bis boo xamee ci la liggéey ba mate, ci la saytaane noppee daan man dara ci mbiram, suñ borom door ci kaas.
Te itam bu ñu fàttali bis bi muy woote lam ca façon ko fa fanaan rek Yàlla jégal la say bàkkaar. Loolu la jaar na ñëpp dem ca. Te damay wax ne Touba, comme ni nga ko waxee ci yaatal gi mu waxoon, dañ koy déggee booba kon ci ne Touba xaal la. Am na Touba géographiquement limité, mooy fee mu nekk ak la ko wër, mais Touba itam xaal la boo xam ne boo nekk ci li sëñ Touba bëgg diglu ko ak foo mën nekk yaa ngi Touba. Kon ku fekkee ne comme xam ne mënoo dem Touba itam, boo mënee dem Touba moo gën, waaye boo mënul tam ne fa nga nekk nga nekk ci li sëñ bi bëgg, nekk ci ndigli sëñ bi, comme booba yaa ngi Touba. Ndax li sëñ bi doon wax jege te sori ak sori te jege, Yàlla na Yàlla defal ñun ñu jege faaw rek, ñu jege tey bokk fu ñu mën nekk rek ñu nekk Touba.
Sëñ Cheikh yi taxaw ci taxawaay bu am solo gannaawam, ba ci ay discours am sax bind na wax ci ni képp koo xamee ni kañaan muurut sa bëti xol da nga xam ni màggal bisub sëñ Tuubaa bi moo gën a yeyoo màggal beneen bis bu dul moom.
Kon wax naa ne sëñ Cheikh Moussa ni meloon kay, te at yi bëriwul lu ñu fi jógee, 60, 59 ans, 60 ans, te ba léegi ñun ku ci am loolu da ngay def ne xale nga ak li mu fi def lépp ci temps record boobu. Loolu lu yéeme la, lu mata nga xam ne sallallahu alayhi wasallam at yi mu amoon sax Cheikh Moussa àggu ci, en tout cas ci 63 ans Cheikh Moussa àggul foofu, waaye gis nga ni mu feese jamono, nga xam ne ñuy wax ci ñu ne moom yàggul jamono waaye gudd na fan. Yàggul jamono ci zahir mooy 58 ans, 59 ans, xam nga ci zahir day mel ne bëriwul loolu, mais gudd na fan ndax turam du fay mukk. Waaw, kooku mooy yàggul ci jamono waaye gudd na fan.
Tëraay bi nga xamante ni moo ko tëral, nga xamee ci la wujjee boromam, wax nañ ni sëñ Cheikh indi na fi ab docteur boo xam ne doon na seet yaram wi, waaye daf ko wax ni ko yaram wi dafa tàqali ko, dara andut ci ak morom ji. Ni ko daal bu fekkante ni feebar la ñuy gis dañ ak ñàkk nelaw moo ko jàpp. Bi docteur yi demee, bi mu ko sëñ Cheikh laajee sëñ Cheikh lu ñu wax, dañu ko dañu daal dañu mel ni daal feebar ñàkk nelaw, yaram wu jeex tàkk daal. Mu ni ko waaw, diggante bi sëñ bi demee ak léegi day fàttaliku ma fi fu ma fi tëdd ngir bëgg a nelaw. Xëy na ay nelaw mën na ko not nag ndax nature la ci doomu aadama, waaye ni fàttalikul foo xam ne dafay waaj ba jekk ngir tëdd ngir bëgg a nelaw. Ndax nee na ko liñ ma batale ak ñiñ ma bataleel nelaw xëju fi, liñ ma batale ak ñiñ ma bataleel nga xam ni sëriñ bi rek moo ko yoroon ak yoon wi, ci la jeexal ak dundam. Am nañ ko Yàlla fayal.
Na leen wër na tafay ban ba doo ma xam baay nde moo namp ci meenam.
Cheikh Mouhamadul Moustapha liggéeyal na baayam, liggéeyal yoonu murit loo xam ne kenn du ko fàtte mukk ci àdduna, muy des di dund ba faw ndax jeexal gu mu jeexal ak dundam ci lislaam ak ci liggéeyal borom Touba. Muy misaal ci koo xam ne la mu jaayante woon ak borom Touba de matal na ko sëkk ba keroog ba mu wuy ji boromam ci atum 1945. Ak dundam ñu mën koo misaal rek ci li sunu borom waxoon ne minal muminina rijaalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qadaya nahbahu wa minhum man yantadiru wa ma badalu tabdilan. Am na ci way gëm ñi ñoo xam ne lañu jaayante woon ak sunu borom delluwuñ ci ginnaaw mukk. Am nañu faatu ca ñoom, am nañu fi des di xaar. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barkeb Sëriñ Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Huwa alwaarisu haqqan abaahu taaja, huwa alxawsu xadaa lil muriidi ajaab. Huwa alwaarisu haqqan abaahu taaja, huwa alxawsu xadaa lil muriidi ajaab. Fajal haajoy fajaajo yaa ko lamboo, te footal nu mafaasid yi xoli lamboo. Karaamay desu xar baax ya yaa ko rangoo, mu jébbal la malaanam njureel da sangoo. Yirey ban